بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin il karim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiyyah, dellusiwaat nañ ci jataay bi nga xam ne moo di Allahu wal Qalam, di jataay boo xam ne dañ koo jagleel bindkat yi nga xam ne ñooy bind ay téere ci yoonu murit. Tey jii ñu dellu si ci suñu émission bi nga xam ne moo war doon fukkeel ak ñett, ñu ciy ànd ak suñu waajur Serigne Mbaye Guèye Sylla, doon ko ñu xam ci waar wi muy liggéeyal xam-xam ak tasaare ko, doon ko yittewoo tamit lu jëm ci mbindum sëriñ bi. Mu bindoon nag ci jamono yële jàll téere bu am solo boo am te nii da ciy leeral noonu yooyu nga xam ne ñoo noonoo woon sëriñ bu mag bi ak fan lañ mujjee. Xam naa ci njëlbeen dañ koy jox mu nuyoo, ci biir nuyoo bi mu defaale benn présentation bu gàtt boo am dana xamle mooy kan, fi mu jaar ci wàllu xam-xam ak ay liggéeyam. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani. Barke borom Daarul Muxti. Bokk yi seetaan seen site bi di Alxadimiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fu ngeen man di nekk. Am mbégte lool ci li nga xamante ni sàkku nañ ko ci nun ci seen émission bi tudd Allahu wal Qalam. Kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, defe naa ni présentation bi mën nañu koo gàttal. Man Mbaye Guèye Syll lañ may wax, dëkk Daarul Muxti. Yàlla dogal na it fii daaru fi laa jànge. Sama rakki waajur Sëñ Mor Sill moo ma jàngal li ma jàng ci alxuraan ak xam-xam. Lii ma yëngu nag du lu ma jàng, lu ma bëgg la. Moo tax daanaka moo ma gënoon a ñor sax ca njàng ma. Yàlla dogal na, defe naa ni maa ngi ci 43 at, 1978 laa tàmbali woon samay gëstu, li tubaab di wax recherche. Booba it dama ko jëme woon ci sëriñ bi borom Daaru Muxti ak yoon wi. Yàlla baaxe ma, tukki yi ma doon ànd ak sëriñ Murtada bitim réew, gannaaw bi ma doon ci ànd ak sëriñ Mamor, ci la ma sunu borom baaxe ba ma tàbbi ci kàgguy nasaraan yi, muy archive tubaab yi. Ba ma ca tàbbee itam, jël naa fa lu bare bare bare, waaye li ma gën a ñor mooy sëriñ bi ak mboorum yoonu murit. Waaye nag sunu borom baaxee ma far mboorum Sénégal. Ci gàttal daal, loolu mooy li may yëngu. Ma wax ni jànguma ko, mais dama ko bëgg, topp ko ay at, ndax amul benn diplôme bu nit di jàng, defe naa 43 at.
Macha Allah, Mbaye Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax ci tontu bu am solo boobu. Leeral nga fi nga xam ne fi nga jaar ci wàllum xëy na njàng mi nga xam ne moom la ñu xam, waaye tamit yëngu-yëngu yi nga xam ne moom ngay yëngu mu jëm ci tasaare xam-xam, rawatina nag mboorum sëriñ bi ak mboorum Sénégal. Nga wax lu am solo, wane na xëy na ak bëgg moo tax nga ciy yëngu. Xam naa su ko defee téere bi nga bind, téere ni ñu ko baaxoo waxee rek, kuy bind ab téere bu ne dana ko wital benn unwaan, benn titre boo xamante ni noonu la koy tuddee. Léegi titre boobu lañ bëggoon a ñëw ñu taxaw ci, lan moo tax nga tuddee ko tur woowu, ak tamit préface bi kat moo ko def.
Waaw, téere bi journaliste bu ñuy wax Pape Djibril Fall moo ko préfacé, moo def préface bi. Téere bi itam, bu doon te ni turu téere bi buñ ko doon tekki ci wolof, dañuy wax ni gaa yi bëggoon a gàllankoor liggéeyu Serigne Touba bi, fan la ñu mujj. Bu dee ci tubaab, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont cherché d'entraver sa mission, mooy turu téere bi. Ma tànn ci ay ñu noonu woon sëriñ bi. Ñenn ñi ay tubaab lañu, ñi nga xamante ni ñoo notoon réew mi, waaye ñi ci des ay doomi réew mi lañu, ñoo xamante ni tubaab yi da leen a takkaloon ndombay tànk, dooleel leen, ñu ànd ak tubaab yi doon xeex sëriñ bi.
Ok, jërëjëf, tontu bi am na solo te it leer na. Mooy daal noonu yooyu nga xam ne ñoo noonu woon sëriñ bi, Bëggoon a gàllankoor ab liggéeyam, fan lañ mujjee? Yaakaar naa bu ñu demee ba ci kanam dana gën a leer. Muy nooni biir yi ak nooni bitti yi nag. Ñii di ay nasaraan, ñii di ay nit ñu ñuul. Téere tamit ku koy bind dana am ay modification yoo xam te ni mooy tax mu bind téere bi. Lan moo waral nga bind téere boobu, Sëñ Bay?
Jërëjëf, laaj bu am solo ngi noonu, ndax bi sunu borom dogalee mu am wàccuwaay ci kàggu yi nasaraan bi, muy archive tubaab yi, lu ma gën di gëstu, gën a gis ni tubaab yi ñi ngi doon jëf jëf yu ñaaw bi ñu nu notee, te jëf yooyu li mu doon ñaaw ñaaw, dañu ko doon bind. Am na benn góor yàlla bu ñuy wax Mohamed Lamine Dramé, nga xamante ni tataam, ginnaaw bu mu jógee Bakel, tataam mi ngi woon Toubacouta. Waaye ci weeru mai atum 1885, 7, au mois de mai 1887, ci la ñu ko songu tataam joojee. Ba ñu ko songee, Yàlla dogal fekkuñu ko ca biir tata ja, waaye ñu topp ko ba mu dugg Gàmbi, ñu gaañ ko, faatuwut. Léegi kilifay tubaab yi, maanaam ña ko doon, Moussa Molo Balde ma ko doon topp, sénégalais la, waaye bëggoon na koo indil tubaab yi ngir ñu xor ñooñal ko. Ñu teg ko ci li ñuy wax ab noppi kër, mooy chaumière yi ambulance yi di yore ab lal. Ni léegi dañ ko yóbbu Toubacouta. Yàlla dogal fekk dañ koo jam ci pooj bi, muy nàcc deret ju bari, mu daal di wàcc ab liggéey. Bi mu wàccee liggéey, tubaab yi ni nañu yóbbu néew bi. Waaye nee nañu booba tàngoor wi dem na ba ci 40 degré. Bi nga xamante ni jëmm néew bi tàmbali naa soppeeku, dañoo xar biir bi, lu ci waxin wi génn la ca newoon, def ca xorom, ñaw ko ngir bañ mu yàqu. Waaye ñuy dox dox ba yàgg, loola saafara sa, ñu daal ba def ko ci gafaka, daal di fay wàcc la def. Du fait que fa ñu jëmoon sori na, ñu dem ba bopp bi tàmbali di yàqu, ñu daal di jàdd ci benn dëkk, àbb fa cin, baxal bopp ba, dindi der ba ak la nekk ci biir, nga xam ni kaang ma lañ ca bàyyi. Muy ay jëf yu ñaaw. Tafsir Maba Jaxu Ba, xeexub somb ba, ñu bind ci itam lu ñaaw, wax ni dañ ko décapité, dagg loxo ba ak bopp ba, def ko ci bërigoom ñoll rhum sàngara, yónnee ko Ndar pour ñu identifier ko. Nga xam ni ña ngay bind, ña ngi cay wax lu ñaaw, wax ni ndax nit ñu ñuul yi bu ñu demee ba ci yoon wi du ñu naan sàngara sa ba mu jeex, sàngara si nga xamante ni moom lañ ko booleeloon. Muy ay jëf yu ñaaw ak yeneen ak yeneen. Ci laa li nag, waaw, tubaab yi seen jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf di ko bind. Ci laa tàmbalee gëstu ñi doon jëf ay jëf yu dul noonu jëme ko ci sëñ bi. Yàlla dogal ku ma ci xool rek gis naa ni yow sëg mujj rafetut. Loolu nag ci laa ni tubaab yi ndagam dañ doon jëf di ko bind, te ñoom ci seen biir am na jëf yu ñaaw yoo xamante dañ ko doon nëbbu. Kon naa ci taxaw tànn ci ñi nga xamante ni bii seqoon nañu ak sëñ bi, waaye kenn ku ci nekk sëg mujj gu ñaaw la, tàmbalee ko ci ñi nga xamante ni ñoo doon njiiti réew France. Am na ci ñaari président yu ci nekk, ñi ci des doon ay gouverneur yu ñu fi indi woon, ñi ci des doon ay doomi sénégalais yoo xam ne dañoo jàngoon tubaab, tubaab yi takkal leen ay ndomba, ko ci mel ni Duudu Ma Mbay ak Ma Abdoulo rakkam, ak ñu baree bari. Dem na sax ba bateau bi nga xamante ni moo ko yóbbu woon di ville de Pernambouc. Am na benn chapitre bu nekk ci téere bi boo xamante ni moom laa ko jagleel, ndax dama koo jàppe noonu Serigne Touba. Ndax bateau bi ko delloo si muy ville de Maceió ak mu jëm dafa wuute lool ak ville de Pernambouc bi nga xamante ni ba mu yóbboo sëñ bi en 1895 dafa suux ci géej gi diiru bi 3 at. Atum 1898, 1898, ca la ñu ko lonk, génne ko ci ndox mi, defaraat ko ba muy daw. Ñu jaay ko benn société bu ñu doon wax Messagerie maritime de Marseille. Mu doon daw diggante Madagascar ak Marseille. Waaye dañoo mujj mujj rek gejj ko, maanaam daggate ko, def ko feeraay, jaay ko. Te mu waroon a doon musée boo xamante ni tey dañ doon dem di ko visiter. Waaye pour man la mu yóbbu woon sëñ bi moo tax loolu dal ko. Noonu daal laa ko toppee chapitre par chapitre. Ku ci mel ni gouverneur, ku ci mel ni président Sadi Carnot ak président Félix Faure ak gouverneur Louis Guillaume Mouttet mi nga xamante ni moo woote woon conseil privé ba, ak le directeur des affaires politiques Merlin, te mu mujj doon gouverneur, moo yóbbu woon sëñ bi Gànnaar.
Mauritanie.
Waaw, ak Mambay Fara Biram Lo, mooy Dudu Mambay, ak Fara Biram Lo di Ma Abdoulo. Ñooñu ñëpp daal ak Ibrahima Ndiaye buur Njàmbur, seenu mujj doon mujj gu doy waar.
Ok, jërëjëf Baye Mbaye. Day mel ne buñ xoolee, wax nga dëgg-dëgg li tax nga taalif ko, muy jëf yu ñaaw yooyu nga xam ne tubaab yi dañ koy def te doon ko bind. Te am na ci ñoo xamante
Ba ci l'administrateur de Saint-Louis, Leclerc mi nga xamante ni moo jël si woon sëñ bi Mbacké Bari te taseeg moom Jeewal, moom itam ci noon yi la bokk. Moom it mujj gu doy waar la mujjee.
Waaw, kon buñ dégloo daal li nga jot a wax, day mel ne ñoom tubaab yi, jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf di ko jëmee ci kilifa yi fi nekkoon, di ko bind. Loolu mel na ne bokk na ci li tax nga bind téere bii nii. Waaye nag bind ko ngir leeral mu jug noonu yi nga xam ne ñoo noonu woon sëriñ bi. Ñi di ay noon yoo xam te ni ay tubaab lañ woon. Ñenn ñi sax tubaab yi ñoo leen ngemmoon ngir ñu gàllankoor sëriñ bi wala gàllankoor ab wooteem. Ku ci mel ne Fara Biram Lo, muy yaakaar naa ma Abdoulo, ak Doudou Mambay, nga xam ne moom ku siiw la. Ku ci mel ne tamit Merle Leclerc ak Louis Moutin ak ñeneen ñu dul ñoom, ba ci bato bi sax nga wax ci lu am solo. Nga ne moom mel na ne ci pièce détachée lu mujjee. Nga xam ne doon loo xamante ni nekk na fenn ñu mën a dem di ko visiter wala di ko mën a seetee xeet yu ni mel. Waaw, kon daal moom téere la bu am solo. Xëy na noonu yooyu, yan noonu nga jàpp ne ñooy noonu yi ci gën a fes?
Waaw, yi ci gën a fes moom mooy ñi nekkoon ak moom fii. Waaye maa nga ko tàmbalee ci seen kilifa, muy Sadi Carnot mi nga xamante ni bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam atum 1886, 1886, ca déwén sa 1887 la doon président France. La tax ma tàmbalee ci moom mooy sunu réew mi nu nekk tey, ki jiite réew mi ak lu fi nit mënoon a def ba yoon di ko topp, te sëriñ bi moom deful, dañ koo tuumaal. Moom président boobee nekk France, bu ni woon bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Moom moo faloon le ministre des colonies. Ministre des colonies fal gouverneur bi ñu doon wax Clément Thomas. Kon ki nga xamante ni bi moo njëkk a jëm ci mbiri sëñ bi, muy gouverneur Clément Thomas mi nga xamante ni bi sëñ bi sañcee Touba ba ca déwén sa 1889, dem na fa. Ba muy dem wut ay téere alxuraan ak téere arab yóbbul ko sëñ bi. Ba mu demee fekk na booba kalaame yi jóg na, xamal ko ni ko daal sëriñ bi yox Ahmadou Bamba lii muy woote, bu dëkkut yéen li ngeen bëgg du ngeen ko am, nun ñi ngeen fari li nu bëgg duñ ko am. Ba mu demee Touba ni sëñ bi dama bëgg nga tasaare taalibe yi, sëñ bi dafa gàntal. Mu daal di mer, joxe ndigal ni fu ab murit nekk, ku murit nekk sab canton na nga ko génne. Ca la ñu jàppoon murit yi, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom ak nga xamante ni lañ doon def Bilaal, ñoom ñi njëkkoon a topp yonent bi, def nañ leen lu ne mel, di leen dóor, expulsé leen, génne leen njàmbur. Teeñ Tanoor, gis nga li sëñ Moussa Ka di nettali ci Jasaawu Sakkoor, mooy woote boobee mu woote woon Lambaay. Ca moom at la Teeñ Tanoor kalaame Cheikh yi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. Ma ngay dem ba ñu bàyyi ngir bàyyi leen Cheikh Bamba mbaama rendi murid yëpp, ma nga naan ba màndi. Kon jëf jooju mu doon jëf, lu mu jëfoon daf ko daan bind yónnee ko le ministre des colonies, mu jàll ba ca président. Kon Sadi Carnot xamoon na ni am na ab sénégalais bopp la ñu koy tuumaal dara amu ca, waaye nag daf leen ca dooleeloon. Moom Sadi Carnot moomee fan la mujj? Mooy benn njiitu France bi nga xamante ni dañ ko assassiné, dañ ko faat. Ba mu jógee ca moom en 1890 la ñu ko faat. Benn kii bu mu doon inauguré ji Lyon, foofee la ko benn anarchiste bopp italien la, 19 at la am, jam paaka ci ab xol. Te la ca gën a kiimaane mooy jamono jooju voiture présidentielle yi ay kii la daan doon, ay carrosse, ñu daan ko takk ci fos. Président bi mu ngi ci carrosse bi ak sécurité bi yépp, waaye teewul nguuru si italien yi ñëw na ba dox na ba dugg ba egsi, teg ak tànkam ci yéegukaay bi, bocci paaka bi jam ko Sadi Carnot. Moom la France masa am ci président boo xamante ni bii dañu ko assassiné. Ca moom ba ci ngóor si fi nekk, amaatu fi beneen président bu ñu rey. Kon kooku loolu moo di ak mu jëm. Ka ca topp mooy Félix Faure. Mën naa dem wala?
Waaw, mën nga.
Waaw, ka ca topp wuutu ko di Félix Faure, nga xamante ni bii moom mbirum sëñ bi li ko tàmbalee Mbacké Bari, ndax moom 1894 lañ ko fal. Mbacké Bari ba Mayumba, Moom moo yore woon mbiri sëriñ bi. Waaye moom itam fan la mujj? Bi mu doonee président France, palais ba nga xamante ni bii mooy Élysée, dafa demoon ci benn kuy defar ay tableau, muy li ñuy rafetale kër di ko taf. Mu dem fa doon fa commandé pour ñu dessiner ko ay tableau. Artiste ba nag, mu gis soxna si artiste bi, am lu dox seen diggante. Xam nga président moom ku mu kàmbal dana la am. Mu daal di takkanteeg ndaw sa ngoro, di ko convoqué ci palais ba. Am bis mu am conseil des ministres, woo ndaw si ni ko na ñëw wuy si ko. Bi mu ñëwee, directeur de cabinet mu yóbbu ko ci salle bi ñu doon wooyee salle bleue. Nga xam ni salle bi benn bunt bi ci tax mi ngi jëm ci bureau directeur u cabinet bi. Léegi bi mu paree conseil des ministres, am na ku mu digaloon benn huissier ni ko woon na ko wutal ay doom yuy dolli kàttan ngir bu jëflante ndaw si mu am kàttan. Léegi mu dem wutal ko lool. Bi mu noppee nag ñëw, moom ndaw si ñu nekk ca saal ba, nekkal ca seeni mbir. Mel na ni la mu jëloon ca garab yi dafa ëpp. Ndax dañoo jekk ba yàgg, directeur de cabinet bi dégg mu yuuxu ci salle bi mu nekk ak ndaw si. Moom rek moo fa amoon accès, mu ubbi bunt bi. Bi mu ñëwee, fekk ñoom ñaar ñëpp ñu mel ni na leen seen dañu juddoo woon. Dara wéru leen. Mu jàpp ci karaw ak ndaw si di yuuxu.
Moom waa ji ci boppam.
Nga xam ni ci kaw ndaw si, mooy Félix Faure.
Félix Faure.
Ci kaw ndaw si la faatu. Nga xam ni directeur de cabinet bi nee na ndaw si dafa tiit. Bi muy sërëm yi mu summi woon mu tasaaroo. Nee na dafa gaaw ba fàtte ca li ñuy wax ab corsage. Corsage mooy genre njiit laay yi jigéen yi soutien gorge wala yu mel noonu. Nga xam ne nee na corsage boobu dama koo jël, def ko ab souvenir.
Ci Allah.
Mu mel ni am na fu sëriñ bi di wax ci xasida yi, dama ko teylootul. Waaye am na fu muy bind di wax ni ki nga xamante ni bii moo sababoon kii bind mbind bi muy Sëriñ Touba ak génnam réew mi, moom mujjoon na ba dem adhokatan li jamil alamin. Dama jàppatul lu mu tudd, waaye sëñ bi dem na ba mujj ne moo doon doomu bàjjenu nit ñi daal.
Reetaanukaay.
Reetaanukaay.
Udxuukatan lil alamin.
Voilà. Ndax xew-xew boobee, la presse française, journal yi dañu koo jël, nga xam ni lu ne wax nañ ko ci. Nga xam ni booy xool loolee sëriñ ba waxoon ni moo doon reetaan, moom doon adhokatan li jamil alamin, moom rek lañ koy mën a jox, ndax mujj na tekkeetul dara France, faatu na. Waaye mooy ñiitul France li nga xamante ni faatu woon wu ñaaw la faatu, ndax ci kaw soxna si jàmbur ca la faatu, waaw.
Ci Allahu akbar. Waaw kay, xam naa bu dee ñooñu mooy noon yi nga xam ne ñoo nekkoon tubaab bi.
Maanaam te nekkoon fële.
France.
Waaw.
Waaw, xam naa tamit bu dee ci Sénégal gii nii, xëy na mëneef na cee jël ñaar rek ñu xool seen mujj.
Waaw, maanaam wala ñu jël sax kenn. Ndax mooy Louis Guillaume Mouttet. Moom bi ñu créé AOF par décret du 16 juin 1895, dañoo fal capitaine, dañoo fal lieutenant Chaudié, def ko mu doon gouverneur général, nga xam ne moo yilif AOF. Ñu jël Louis Guillaume Mouttet di doomi Marseille, def ko muy gouverneur u Sénégal. Moom moo njëkkoon a ñëw Sénégal, kële yeexe ñëw. Bi mu ñëwee moo ko wuutu woon, doon assurer intérim am. Moom Louis Guillaume Mouttet moomu moo convoqué conseil privé bu le 5 septembre, ngir bu ñu ko mënee tuddee ab atte, ñu atte sëriñ bi. Maanaam le directeur des affaires politiques Merlin, moom moo bind ab rapport jeudi le 29 août 1895, ba jeudi ja dellusee di le 5 septembre, 9 waxtu ci suba, ñu woo sëriñ bi ca bureau ba ca Ndar. Ba mu ñëwee, conseil bi teew, ñu woo le directeur des affaires politiques Merlin, mu daal di jàng la mu bindoon. Mi ngi mel ni tey ji rek, bu fekkonte ni da ngaa am ku la tooñ, ngeen war a dem tribunal, nga toog sa kër bind na nga bëgg ñu attee ko ko ca suuf, nga wax ci ni monsieur, maanaam procureur, maa ngi lay ñaan lii ma bind nag nga wéyal ko. Moo tax li may wax naan bureau ba ca Ndar 84 sëriñ yeeg yooyu gars yi di wax seen wax, bureau ba ca Ndar du woon nit ñi nu ko bëgg a waxee. Diiwaankat yi nii dañoo woowoon sëriñ si ni leen ne leen Yàlla amul, yonent bi amul, alxuraan gént la, déedéet. Conseil privé bu 5 septembre, mennum Sëriñ Touba moo fa nekkoon ci nit ku ñuul ak interprète. Ba ñu egsee ñoom ci seen i tappale, parce que le secrétaire archiviste bi ñu doon wax Superville, moom bind na wax ni sëñ bi wax nañ ko li ñu ko doon tuumaal, tontu nanu.
Kon la gënoon a yell mooy tontul sëñ bi mook ñu boole ko ci rapport boobu. Waaye ñoom bi 9 waxtu jotee ci la ñu wax ni ci la le directeur des affaires politiques dugg si. Merlin daal di ni conseil bi juróom-ñeent la ñoon ak moom muy 10, ni leen le directeur des affaires politiques am na mbir moom nu war a gaaral, nan ko déglu. Mu daal di gaaral la muy gaaral. La mu bindoon ca suuf nag, mu ni leen maa ngi leen di ñaan nag, lii ma wax ngeen wéyal ko. Ñoom ñëpp ñu approuvé ko.
Daal du jar xoolaat.
Xoolaat, déedéet, dañoo ñëpp ku nekk rek signé ci suuf. Ñu wéyal loola. Te fa mu mujj mooy sëñ bi nañ ko jël yóbbu ko Gabon ba ñu fàtte li muy woote. Louis Guillaume Mouttet moomee nag, moom sunu borom da koo xaarewul sawaro ëllëg. Ndax bi mu fi jógee, dañ ko yóbbu Guyane, dëkk bu ñu doon wax Saint-Pierre. Saint-Pierre dëkk bu ndaw la boobu, 20 000 nit ak juróom-ñett ñoo fa dëkk. Am menn montagne mu ko tiim bu ñuy wax montagne Pelée, moo xamante ni ab volcan la. Léegi moom yoor yooru alxames la convoqué woon sëriñ bi ci bureau ba ca Ndar. At mi nga xamante ni ci la sëriñ bi dellu si Sénégal muy 1902, moom Guillaume Mouttet 8 fan ci weeru mai 1902 di yoor yooru alxames ci la montagne ma sunu borom ubbi ko. Te dëkk bi dafa nekkoon ci aw xur, di dëkk boo xamante ni borom xaalis yi ñoo fa daan daje, muy seen makka yi may sa tend sàngara seeg jigéen ñi kenn du wax, foofu lañ daan daje di noos daal. Yàlla ubbi montagne ma, beteex ba tuuru ca biir dëkk ba, ba ni ndoxum taw di def ñu naan bënn ma, nga xam ne 20 000 nit ñi ak juróom-ñett kenn amu ca bàmmeel. Moom ak jabaram ak ña dëkkoon ca dëkk ba yépp, sunu borom xaarewu leen safara ëllëg. Fii la leen lakke. Loolu nag moo tax boo dee xool ñi ma tànn ñëpp, koo ci xool da nga gis ni daal nu ko sëñ bi waxee tee sax, birazuman barazani birazuman yow barizul mutaximan barizaman, dafa mel ni ñoom sëñ moom sunu borom lañ doon bëreel. Ndax noonu yooyu yépp kenn ku ci nekk gis nga kii moo génne sëñ bi yóbbu ko, waaye moom sunu borom xaarewu ko sawaraw ëllëg. Ki nga xamante ni moo bindoon rapport boobu, doon le directeur des affaires politiques, te mujj doon nga xam ni bi ñu yóbboo sëriñ bi Gabon, yóbbu nañ ko fa, affecté nañ ko fa, mu def fa at, mooy Merlin. Bi sëriñ bi waaj a ñibbi si, octobre la dellu si Sénégal, novembre sëñ bi ñibbi si. Ñu fal ko def ko gouverneur u Sénégal, muy wooluwaat sëñ bi Ndar, sëriñ bi gàntal. Nga xamante ni ci la ñu yebaloon, ci la ko commandant Tivaouane Victor Alice demandé woon autorisation pour wut benn détachement boobu 200 soldat la ñuy doon, 100 tirailleurs sénégalais ak 50 ak 50 spahis, kenn ku ci ne mu jox la 100 cartouche, muy 20 000 cartouche. Ñu bàyyi ko Tivaouane le 11 juin pour song si Mbacké Bari. Te boobu sëñ bi rek leen taxoon a jóg. Moom moo mu jëf loolu itam en 1935. Fekk na retraité na ba dellu France. Nan la ko sunu borom ak mujjam mooy lan? Ñam woo xamante ne dañ caa defoon tooke, empoisonné, def ca poson. Keneen a ko taxoon a jóg, kooku la ñu bëggoon a rey, ñu jaawale jox ko ko. Moom la lekk.
Moom Merlin ci boppam.
Merlin ci boppam. Ñam wu ñu posone te bañ koy posone taxut, moom la lekk ba ca la faatu. Kon nga gis ni moom it foofee la mujj, ndax moo yóbbu sëñ bi gànnaar, dénk ko Cheikh Sidiya, moo bindoon rapport ba la it. Louis Guillaume Mouttet itam, sëñ bi defalaat ci sunu borom, defalaat ci Sëriñ Touba, sunu borom defal Sëriñ Touba ci doomi Marseille jooju nga xamante ni 7 fan ci weeru octobre la juddu atum 1857. Maanaam quartier ba nga xamante ni fa la bàyyam dëkkoon, mu wate fa mbootu. Moom mu ne woon day génn sëriñ bi ngir fay taalam bi. Taalibe sëñ Touba yi dañu faa jëndal sëñ Touba kër goo xamante ni 300 millions de francs CFA la ñu ko jënde 2 fan ci weeru juin atum 2018, 2018. Le sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada ubbi kër googee. Nga xam ni kër ga la ci gën a kiimaane mooy kër ga ndekete ci loxoy jullit la nekkoon ba am jàkk ak minbar. Waaye bi ko tubaab yi jëlee def ko baar fu ñuy jaayee sàngara, dañoo jëloon masqué parti boobu. Bi ko murid yi jëlee nag Bi ñu koy defaraat lañu gis ay contreplaqué, ñu dindi ko, gis ko ñu décorer ko comme ni ñu décorer jumaay Tuubaa ji, mu xiblawu, nga xam ni changé wuñ ca dara. Kon ki ci des muy l'administrateur de Saint-Louis, muy Leclerc.
Leclerc.
Nga xam ni kenn yeesu ko, ndax moom 10 fan ci weeru juillet ñëw na tournée Njàmbur, ñu yebal ko fa. Mu def rapport jox ko le directeur des affaires politiques Merlin. Ca biir rapport boobu ma ngay wax ni ñi ñu takkal ay ndombay tànk ci Njàmbur, nee nañu sëñ bi daal dañ ko war a jël yóbbu ko Gabon, nga xam ne boobu sëñ bi yóbbooguñ ko sax Ndar. Moom moo def rapport le 10 juin, moo def itam rapport le 15 août bi mu jël si sëñ bi ba egg. Moom moo wax fi ñu jaar ba ñu ñëwee Kokki, jóge fa jaar Belel Diop, te waa Belel Diop tere leen seeni teen, ndax sëriñ bi ñu yóbbu mer ba ni leen du ngeen ci wëgg ba ñu egsi Louga. Ak yooyu yëpp moo ko moom moo ko bind. Nga xamante ni rapport boobu le directeur des affaires politiques indi woon ci le 5 septembre, ci rapport, ndax moom sax ca tàmbali ba ma ngay wax ni l'administrateur Ndar jot na semaine yii nu jàll ay kalaame yu bàyyi ko ci buur Njàmbur, muy Ibrahima Ndiaye, ak le président de la confédération du Kayor, muy Demba War Sall, ak yeneen rek nag daal di tàmbali sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba la jël na réew mi, sécurité amatu fa ci Bawol ak wax ci wax yooyu yëpp daal. Nga xamante ni moom ak mujjam mooy Mali la mujj.
Ñu moom daa mel dañ ko génnee moom it.
Waaw, ñu kortu ko. Nga xam ne dafa mujj bu demee ay ginnaaw kër da koy jëfandikoo. Dañoo mujj ñëw fekk ko ci benn néegum ñax, mu faatu fa ba yàqu, ba doy war. Nga xamante ni li tubaab di wax décomposé moom la def, faatu na ba yàqu te kenn gisu ko. Moom nga xamante ni bii mooy Leclerc. Bon, bu dee sénégalais yi, Ahmadou Fara Biram Lo moom mooy Doudou Mbaye, moom la sëñ bi fekkoon Gabon. Moom dooleem joojee mu yoroon doon ko jaay sëñ bi di ko wane. Dem nañu rewe ko nañ ko ñaari yoon. Bu mujj bi nga xamante ni Guinée la nekkoon, ñëw na Njaareem ci sëñ bi di sàkku ndimbal. Ña fa nekkoon xàmmee wuñ ko, mais sëriñ bi moom xàmmee na ko. Sëriñ bi jox ko ay koppar. Ba mu dem, sëriñ bi laaj ni leen: "Ndax xam ngeen ki fi ñëwoon léegi?" Ko mu ñu ne ko déedéet. Mu ni leen kooku mooy Duudu Mambay. Moom itam ba mu delloo Guinée fa la nekk, mujj di fanaan ci mbedd yi, ba ci mbedd yi la faatoo. Te ku jàngoon la, teel a am baccalauréat trop. Bàyyam xaadi la woon ju nekkoon fii Podor. Nga xamante ni doomu daara la te dafa jàngoon alxuraan. Muy moom Ma Abdoulo ak Dudu Mambay, ñoom ñëpp jàngoon alxuraan. Waaye moom it foofee la mujj. Ma Abdoulo aussi, fi mu mujj mooy ñëw na fekk si sëriñ bi fii, am na mu doon sàkku ci moom. Ba muy dem, sëñ bi jox sëñ Modou Awa Balla ay koppar. Ba mu ko joxee, mu ni ko ne ko yitte woowuma ko, ndax man du ma fay ci saxaar gi. Waaye maa ngi ak des documents yooyu. Bi mu faatoo te demoon na ba bokkoon ci conseil colonial yi daan daje Ndar, nga xam ni booba moo doon Assemblée nationale. Waaye bi mu faatoo ak njabootam dem nañ ba amatuñ lu ñu lekk. Nga xam ne dañoo mujj di ko yalwaanal. Di wax ni moom bi mu faatoo, li ñu waroon a fay soxnaam ak njabootam ñu di ko dunde booba ba léegi joxuñu leen ci dara. Nga xamante ni defe naa ba ñu dajalee dajale 600 francs la ñu mujj am, jox leen ko. Ñoom itam daal ci ak mujj gu doy war ci la ñu mujj. Bon, Ibrahima Ndiaye buur Njàmbur mi nga xamante ni bi Leclerc di jël si sëñ bi moo ko doon jàppale. Moom bi nga xamante ni Lat Joor en 1882 bi mu nee raay bi du fi jaar, wàcce nañ ko. Tubaab yi dañoo wax ak moom, ndax booba Lat Joor buñ ko génnee Kajoor, Njàmbur lay mën a nekk wala nu mu tudd Jolof wala Bawol wala mu dem Saalum. Lañ njëkk a def mooy siñente ak Ibrahima Ndiaye buur Njàmbur, ndax Njàmbur jaraaf la daan am, jaraaf Njàmbur, mais buur Njàmbur musta am. Ci la ñu sos ndomb ak tànk googu nga xamante ni mooy buur Njàmbur, ni ko nag yaa ko yor, boo fi jógee say doom ñoo koy donnante ba ci say sët. Mu signal leen ko. Waaye ba mu demee retraite, doomam yi nga xam ne ay instituteur la ñu woon, doonoon itam ay interprète, tubaab yi dañoo mujj toroxal leen, wàcce leen, Daal di fal Samba Xari Cissé. Ñële ñoom la ñu diggante woon seen bàyyi ñu génn ca. Nga gis ni moom itam la ko tubaab yi digoon mujj ga foofee fa la mujje. Nga xamante ni téere bi daal dañuy bañ a guddal ndax kenn kuñ ci jëloon man waxtu lu am ci waxtu mën nañ koo wax ci yow, waaye ci gàttal daal noonu laa jëlee noon bu nekk la nga def sëñ bi ak na sunu borom doxale seen mujj.
Ok, jërëjëf Baye Mbaye, muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax yaakaar naa lii muy noon yi nga xam ne ñoo noonu woon sëriñ bi bu njëkk, ku ci ne gis nga fa nga xam ne fa la mujjee.
Te muy mujj gu ñaaw.
Muy mujj gu ñaaw goo xam ne day wane rek li yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne jëlee ko ci xadis bu bàyyi ko suñ borom: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Képp comme noonoon ak kenn ci sama nit yàlla yi, Yàlla la guerre.
man yàlla déclaré naa la guerre.
Kon day mel ne suñ borom moo déclaré guerre ñooñu.
Ñooñu, wallahi.
Te it boo xoolee sëñ bet day mel ne ci suñ borom daa fiir ci moom. Moom jégal na ñëpp, jégal na mbooleem noonu yi, waaye yàlla moo leen jégalut.
Loolu mooy wax ji. Am na benn documentaire bu ma def ci mute moomu. Ndax ñu bari damay gis ñu naan non, ñun ñooy wax, waaye sëñ Tuubaa xafawtu ani la i turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Sëñ bi jéggale na. Waaw, ndax waaye yàlla boo ko tooñee te yàlla wax waxam ji mu wax, ndax boo moom bu la jéggalee yàlla da lay jéggal. Moom li dox sa digganteeg moom, sëñ bi toppul kenn dara. Waaye nag jàlla jalaaluhu moom moo leen topp, moo leen sanctionné.
Moo leen topp, waaw. Mooy inna minal mujrimina muntaqimun rek.
Ma nga noonu.
Waaw, kàccoor yi nga xam ne moom ñoo doon dox ci kaw suuf di yàq rek, dañuy fayantoo ak ñoom, moo feeñ ci ñoom ba tey it.
Wallaay, wallaay.
Waaw, am na solo lool moom. Xam naa buñ ko toppoon dana gën a yaatu.
Wallaay.
Sant nañ la ci nii nga ko andee ak ni nga ko tënkee. Xam naa téere beet jamono yi nga koy taalif jombul jànkoonte nga ci ak ay coona. Ak tamit kañ nga ko taalif? Waaw.
Waaw, taalifub téere bi maa ngi ko def ci, maa ngi ko tàmbali ci atum 2019, 2019. Yàlla dogal na avril, weeru avril ci ñaar fukki, maanaam 2020 ci la téere yi njëkk a génn, ci la ñu génn. Waaye loolu nga wax, jànkoonte naa ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ba léegi sax dëkkut, ndax téere bi am na solo, am solo goo xamante ni bii xëy na am na ñu ma digoon ñu danañ ma jàppale ngir mu génn. Waaye man maa mujj ak sama mbiri bopp lijjanti ba génn ci 100 téere. Bu ñu ko wecc ko ma dugalaat ko ngir génne ko. Ba daanaka li ci génnegun lépp boo ko boolee def naa ci 400 téere lay toll. Mbokki taalibe yi nekk bitim réew, France, Espagne, États-Unis, Italie, ñoom ñëpp bëgg nañ ko. Waaye ndagam dafa génn ci biir mbas mi, tukki jafe ba fi ñu toll ñi ñu doon wooyee ay GP sax, nga xam ne da nga leen daan fay kilo bu ne 7 euro, muy toll ci xëy na 800 wala dañoo dem ba yóbbu ko ci 10 euro ak 6. Nga xam ne waaw, kilo ba tax na fi ñu toll téere bi amaat naa sax yitte ngir li ñuy wax réédité, ñu móolaat ko, toppaat ko, ndax dafa am ay li tubaab di wax ay coquille, ay njuumte yu ndaw yu ci nekk, yoo xamante ni ki doon mool téere bi, comité de lecteur bu waroon a am topp ko xool ba xam amu ca. Ba mën na maa wax ni bisub tey bii laa ci wax ak ki koy war a móolaat, ba yónnee naa ko mbind ma ngir ñu topp ko. It li ñuy wax note de bas page, lépp loo xamante ni bi nekk na ci biir téere bi te ki koy jàng ñu war ko koo leeral, ñu noté ko ci suuf. Ba jëlaat naa ci beneen liggéey boo xamante ni Voilà, waaw, ma nga noonu ba bis ni tey jii ngeen fi ñëw daal laa ko jébbal ki nga xamante ni danañu ko toppaat ngir war koo mu, ndax téere bi waxuma ko ngir li ma ko bind.
Hamis bi.
Waaye am na solo, am solo koo xamante ni murit bu nekk mbaa boog murit bu war a jàng bu nekk war nga koo am. Maa ngi ko, ndax téere bi maa ngi ko bind ci ndigalul ki fi toog toogaayu ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Cheikh Muntaqa. Li may wax, defe naa ni sëriñ bi du ma ko waxal lu nekkut. Sëñ bi mu fa ànd ak sama sëriñ, sëñ Mbàkke moom sëriñ Moustapha May ak sëñ Moustapha Abdoul Akram. Démb rek sëñ Moustapha Abdoul Akram maa ngi ko moo ma woo téléphone, ñuy wax ci loolu. Keroog ba ñu demee, sëñ bi daf ma doon laaj ni ma: "Mbay de, dañ maa wax ni yow da ngaa wax ni am na gouverneur bu fi nekkoon bu doon tere natt asaka. Ma bëggoon na nga wax ma nu mu demee." Ma ni ko: "Waaw, gouverneur Chaudié la." Moom it ci noonu yi la am na chapitre, ndax moom moo doon tere natt asaka.
Ba ma ko leeralee sëñ mu ni ma jamonoy Sidna Babacar de loolu amoon na. Moo tax bi ñu ma ko waxee ma ni naa la woolu ngir leerlu ko. Ca la ma ni woon nag mbay bindal.
Macha Allah.
Ba kooku tere woon asaka moom it am na ca chapitre ba.
Muy sujeen.
Ndax moom fekkante wu fi ak sëriñ bi. Sëriñ bi le 21 septembre la fi jóge, moom le 20 ñu teg ci juróom-benni fan, le 27 septembre la jël si place am. Waaye nag jëf na fi ay jëf yu ñaaw yooyu la ko sunu borom faye mooy ngas fièvre jaune moo am Sénégal, mu daal di daw abandonné poste am dem France. Ba mu demee ñu révoqué ko, taq ko ba moom daal ku ci laaloon kenn ku ci nekk gis nga ko.
Gis nga ko.
Bon, ma doon wax rek ni téere bi am solo ko ndax fekk nit nga tuumaal ko, jël ko sëñ bi 32 at wala 33 at, muy li ko dale ci 1895 ba 1927 mu nekk ci loxoy tubaab yi, te lépp di ay tuuma. Waaye ña ko ko doon def, murid yi bu ñu jàngee téere bi, lu baree baree bari bari ci danañ ko am ci mbégte, ndax danañu gis ni kat sëriñ bi am na ko ko doon sàmm, koo xamante ni bii ñi noonu woon sëñ bi, sëñ bi topp leen dara, baal na leen, waaye sunu borom moom moo leen topp.
Ok, jërëjëf. Ndax téere bi yaa ngi dox pour ñu traduire ko ci yeneen langue, muy wolof ak arabe bi?
Loolu moom Loolu moom ci laa nekk nii, waaye dama ci am ay jafe-jafe. Ndax am na ku ma ci waxaloon, waaye mu ne ma xët bu nekk 3000 nga may fay.
Loolu dana xaw a metti.
Gannaaw bi tam am na mbokkum taalibe moom dafa mu ni woon moom dana ko traduire ci arab, def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Dem nañ ba am ci ba sori ci lool, waaye nag dafa mujj mbir ma taxaw. Defe naa ni chapitre Buur Njàmbur foofee ca la ñu toll, ca la toll. Ndax man dama bëggoon téere bi ba léegi yóbbulooguma ko sëriñ bi Cheikh Mountakha. Dama ko bëggoon bu may dem yóbbul ko version arabe bi, waaye daal am naa ci jafe-jafe ci koo xamante ni bii dana ko mën a tekki, jële ko ci tubaab ngir indi ko ci arab. Ne moom tàmbali woon nañ ko ba mu sori lool sax.
Ok, jërëjëf. Yaakaar naa li nga wax doon na ay jafe-jafe yoo ci jànkoonteel. Xëy na jombul. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yombal mbooleem yi ne ci kanam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, bind moom léeg-léeg moog loolu ñoo baaxoo ànd. Te it ñi nga xam ne liggéeyal xam-xam rek moo leen ñor te ñu mën cee taxawit, jàpp ko ba mu gën a tasaaroo. Ndax bu fekkee
Waaw, loolu rek de laa ci jublu. Du pour wut alal daal, waaye téere bi day wane ni Serigne Touba bokku ci.
Wallaahi wér na.
Moom boo ko tooñee, sun borom ci boppam moo lay duumaal boppam. Ndax ñii ci nekk yépp, lu ma la ci wax lu ñu mën a teg baaraam la. Ndax boo demee ci biir téere bi, président Sadi Carnot, booba photo amul, mais dessin yi fañ ko reyee, fa jàmbaak deret jaak ak yooyu yëpp indi na ci. Bon, lu mel ni Félix Faure moom day image yooyu dafa tegginuwut, moom moo tax indiwuma ko. Waaye ñoom ñu ci baree baree bari.
Danañ ko faral di am.
Ak it lu ci mel ni Doudou Mbaye ak Ma Abdoulo, lii may wax ni bañ leen di yelwaanal fan leen jaar, document yooyu yëpp mu ngi ci biir téere bi.
Macha Allah. Xam naa kon tomb bi nga xam ne ci lañ war a ñëw, ñu gis ne ku yitteel, ku yëngu ci wàllum archive nga, te mu yitteel la lool. Archive it solo si nga xam ne am na ko ci ku bëgg a gëstu jaar-jaari sëriñ bi, jan solo la am?
Waaw, solo si mu am mooy sëriñ bi ñu bind ci moom, Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ne Baaxi Xadim, sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak li sëñ Moussa Kaway, mag ñi fi nekk, li ñu bind lépp mën naa wax ni jàng nañ ko. Fii nu toll, ngir nga am lu yees ci sëriñ bi ci li tubaab yi bind rek, bien vrai que ni tubaab yi seeni mbind li ci ëpp lépp dañuy dóor la nekkut. Ñu bari dañ may wax naan ma yow da ngay bàyyi mbindu mag ñi di wax mbindu tubaab yi. Loolu di loo xamante ni teguwul fenn. Man maanaam mag ñi li ñuy bind ñëpp gis nañu ko. Man nag la ma doon gëstu ci lay mën a wax.
Ah, loolu de wér.
Ndax damay wax ni am na benn journal bu ñuy wax Mémorial de la Loire et de la Haute-Loire. Journal boobu ñu ngi ko sos ci atum 1854. Nga xamante ni ñi wax ni sëriñ bi 53 la feeñ, sëñ bi dafa feeñ ba ci déwén sa ñu sos journal boobu. Journal boobu ci atum 1926, le 12 août 1926, def bind nañu benn article boo xamante ni jërëjëf Ahmadou Bamba lañ ko titré. Vive Ahmadou Bamba, mooy 500 000 yooyu ci mu joxe woon ci contribution volontaire boobu tubaab yi doon amal.
mu dimbale woon
Ca biir article ba ña ngay xas président France di yëkkati sëriñ bi. Wax ni am na ab indigène, nit ñu ñuul indigène li ñu leen doon wax, bu ñuy wax Ahmadou Bamba nekk ci Sénégal. Moom man na président France 10 yoon. Ndax président France 50 000 la joxe. Moom joxe na 500 000.
500 000.
Ak yeneen yoo xamante ni bii sax nañ koy nettalee cong bi ñu doon song Daaru Manaan. Léeg-léeg nga gis ndax booba ñoom dañoo amoon ay correspondant yoo xamante ni ñoo leen nekkaloon fii di bind. Te du ñu vérifier, ndax da ngay dem ba gis journal bi wax ni Cheikh Ahmadou Bamba daa bëggoonu jihaad en 1903, waaye ba mu jógee moom ña mu àndaloon sox yi soxi yi soldaar yi sox yi moo tax ñu taxawal jihaad ji. Nga gis journal bu lay ñu lay bind ni la sëñ bi génn na ba mu am 3 fan, soldaar yi di doog a egsi. Nga xamante ni dafa amoon, boo demee ci mbiri Lat Joor ñoom ak ci dameel yi sax, da ngay gis journal buy bind li am, waaye da ngay gis journal bopp ñoom dañuy tubaab yi bu ñu xeexee ak Lat Joor fu mel ni xareb Looro, ñu ni Lat Joor juróomi nit la ñu reyal, ñu reyal ko 500 nit. Loolu tegul fenn. Xareb Deqale ba ñu ne Lat Joor reyal nañ ko 80 nit, mu reyal nu ñaari tirailleurs sénégalais. Mais am na journal bu ñuy wax La Croix, nga xamante ni ci église bi la doon génne. Moom dafa bind wax ni rey nañu sunum noon muy Lat Joor, waaye nag un quart ci sunub armée Lat Joor rey na leen. Nga xamante ni fi ñu toll maa ngi am ñaari téere yu war a génn balaa yàgg. Yooyu moom mi ngi wax benn bi maa ngi ko tuddee Mboorum Lat Joor. Nga xamante ni ñeenti tome la war a doon, ñeenti téere. Yooyu benn bu ci nekk maa ngi ko tuddee Le Sénégal à travers la presse coloniale. Lat Joor li tubaab yi bind ci moom de 1862 ba 1886. Bi ci des ma tuddi ko Mboorum Bawol, nga xam ne mbirum sëñ baa ngi ci biir, dem segug maam Cheikh Anta ci biir, mbirum Jéeri Joor Ndeelaan ci biir, njaayum jàmmaa ngi ci biir, ak yu baree baree bari. Dana génn balaa yàgg. Waaye yooyu yëpp damaa jël article ba na ko tubaab yi bindee indee ko noonu. Nga xamante ni yow miy jàng article bi, boo jàngee yow yaay def sa analyse bopp, mais man yokkuma ci ak liif. Defuma ci benn point wala virgule à part introduction bi. Dama koy jël indil ko noonu, yow miy jàng nag yow yaay xam noo koy nu mu tuddati daal. Waaye tubaab yi moom dañ doon bind, waaye la ñu doon bind du loola mooy li nekk. Dana ci am nag liñ ci mën a jëfandikoo rek mooy xare yeeg yooyu, date yi moom duñ ci juum.
Waaye nag côté date yi moom jàpp naa ne.
Waaw, duñ ci juum.
Lu ci bari sax mi ngi tàmbalee feeñ. Ci lu nëbb woon ci jamono yii nii.
Daf nuy jàppale ci loolu. Waaye nag ca biir contenu ba moom tubaab yi toujours dañuy ràcc jëme ci seen kanam.
Waaw, ok, jërëjëf, muy wax ju am solo. Xam naa tomb biñ koy tëjee rek doog a yëkkati jataay bi mooy buñ xoolee yoonu murit, gis nañ la yoon la wax jamono ji ñu toll am na renaissance scientifique ci côté xam-xam. Loolu ban taxawaay la ci ndaw ñi war a am dëgg-dëgg?
Waaw, loolu de lu am solo la, ndax li nga wax bari na ndaw yi bind fi nu toll. Xoolal bu fekkonte ni sëriñ bi mag ñi nekkoon ak moom ñi nga doon bind. Ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop ci gànnaar gi la ñëw ci sëñ bi. Xoolal bu fekkonte ni Mbàkke Kayor, jamonoy Xaadima Jaxate Kala, jamonoy sëñ Mor Anta Sali, am na ñu doon bind. Di doon ko denc, kon tey dara du réer ci mbiri sëñ bi. Gannaaw bi nga xamante ni sëñ Basiru ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop bind nañu itam, ñi bindaat bëriwul, waaye fi nu toll ndaw yi jóg nañu. Li mat a éviter, li mat a moytu rek daal mooy fexe ba lu ñuy bind
tegu ci lu wér.
Tegu ci lu wér daal. Bind lu wérul daal, loolu mooy moom mooy li nga xamante ni bi mat naa moytu. Waaye moom fi ñu toll noonu nga ko waxee, ndaw yi moom jóg nañu jublu ci mboorum sëñ bi di ci bind. Loolu itam di lu am solo, ndax ñooy ndaw yi fi ñu toll, waaye ñooy doon magi ëllëg. Ab siècle ci kanam, 100 at ci kanam, ñiy ñëw mbindum léegi mi, ndax boo seetee année 90 ak léegi, li ñu fi bind ci lu yees ci mboorum yoonu murit, moo xam kër yi la, moo xam te lu ñu gën di dox mbind mi gën di jëm kanam. Loolu daal lu mat a am solo la. Li jara mooy daal mooy bind lu wóorut.
Ok, jërëjëf Baye Mbaye, muy wax ju am solo. Ku xool tey seetantal da nga gis ne ndaw ñi moom bind yitteel na leen jamono ji ñu toll. Waaye nag ku ci bindit mu bind ci loo xam ne lu wér lay doon. Moom dana am ay dellukaay yoo xam ne ku ca dellu da nga xam ne wax ji teguwut ci bakkan, waaye am na foo ko teg. Xam naa dañ lay sant bu baax di rafetlu jataay bi.
Xam naa dañ lay jox kàddu yu mujj ñu tàggoo daal di yëkkati jotaay bi, incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf. Xanaa may fàttali rek ni am na téere yoo xamante ni dañ ko móolagut, waaye bind naa ko ba pare. Dundug borom Daarul Muxti bind naa ko ba noppi na. Dundug Soxna Faat Isa Jóob waajuram bind naa ko ba noppi na. Sëriñ Abbas mii fii bàyyi ko itam am na téere bopp bind naa ko ngir tënk ci ak dundam ak ay jikkoom. Moom it maa ngi ciy taxaw ngir fexe ñu móol ko balaa yàgg. Sama kàddu yu mujj rek mooy loolu nga wax. Sëñ Touba dafa am lu ne. Murid yi nag dañ doon jàng ba noppi du ñu ko puukarewoo, toog tey seeni xam-xam, tàmbalee ko ci sëñ ci la sëñ cil ma xam yi toog. Boo ko gisee jàppe ni ku xamul dara la, te lu ñu war a xam lu nekk xam na ko, waaye du ko puukarewoo, du ko wone. Waaye nag am na liggéey bu ñuy def ci suuf ci mbind ak yooyu, muy lu am solo. Loolu daal maa ngi leen ci encouragé, di ñaan sunu borom jàppale leen te ngeen daje ci ak ngërëmul Serigne Touba. Fi ñu toll daal dafa jot ñu wone yoon wi ak Serigne bi, te teg ko ci loo xamante ni bii ay cëslaay la yoo xamante ni kenn du ko mën a màbb. Ndax bu fekkente ni da nga bind def cëslaay li doon ay jëni yiir ak saaxun di calmeer, du ko mën a daaneel. Waaye bu fekkente ni cëslaay ya xer yi salaan yu wow la, bu calameer gi ñëwee rek daal di koy daaneel. Kon daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci li ngeen ñu may ñu mën a indi ay leeral ci téere bi ñu doon bind ci sëñ bi. Dellu di sant mbokk yi nga xamante ni bi ñoo ànd ak seen site bi di Alxadimiya, di leen encouragé, ndax ñoom it ni bindkat yi di liggéeyee noonu la ñuy liggéeyale Serigne Touba ci internet bi. Ndax am na yu baree baree bare bare yoo xamante ni def nañ ko mu nekk ci internet bi, nekk ci YouTube bi, te dootu fi jóg. Kon ñoom it ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan sunu borom jàppale leen.
Jërëjëf Baye Mbaye, santaat nañ la bu baax, tey di la gën a gërëm, di jéggul tamit ci coono yi ak xat-xat yi, di sant tamit Sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne àndoon nañ ak moom, ak ku ci mel ne Sëriñ Mamour Touré mi jiite site bi. Xam naa dañuy fàttaliwaat mbokk yi rek di wax ne bii mooy téere bi ñu njëkk a jël ci téere yi ñu bind ci français. Jombul nag danañ jëlaat yeneen téere, ndax niñ ko baaxoo waxee rek, Allahu wal xalam moom dañ koo jagleel téere yi nga xam ne moo jëm ci yoonu murit, muy bàyyiwuñ wolof, bàyyiwuñ arab, bàyyiwuñ français. Loolu tamit liñ ci jublu mooy ñëpp man cee gis seen bopp, liñ bind ci yoon wi tamit lépp mën a leer ba nit ñi mën koo jariñoo. Kon ñi ngi leen dig beneen jataay ak keneen ci borom xam-xam yi ak beneen téere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.